Jaajëf Chérif Dia. Xibaaru màggal gi dañu koy doore ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram, Abdoulaye Diouf Sarr, ñëw na ci dëkk bi di Touba Mbacké. Moom nag fësal na dispositif di matukaay yi nga xam ne jëlees na ko ngir rek matal bile liggéey. Lu toll ci 5000 ci ay liggéeykat sax daañu ñëw fii ci dëkk bi. Lu ñu bëgg rek mooy fexe ba askan wi daal di mën a sàmmonte ak itam ni ko kër docteur bëggee. Pafara ñi ngi taal samb lañ ci àndal.
Wax dëgg yàlla, am naa donc xel bu dal que ne danañu dem ci màggal bi ci environnement au contexte pandémie ci ni mu gën a rafete, parce que déjà njàngal mu njëkk bi mooy bu ma xalif bi recevoir ku tedd gi, bu mu génnee déjà laa ne wax dëgg yàlla joxe na leçon Sénégalais yi, parce que na mu génnee ak respect mesure barrière, na mu ko defee nekk na nu rafet noo xamante ne bu si ñëpp royee rek, incha allah danañu dem si màggal bi dans les meilleures conditions. Ma porte parole recevoir itam génn na si waxtaan bi ne ñun dañoo taxaw pour gunge pèlerin bu nekk si màggalam ba képp koo xamante ne ñëw nga fi nga mën a dellu fa nga jóge woon dans les meilleures conditions d'hygiène et de santé. Mais aussi profité naa si occasion bi pour dem seeti hôpital bu bees bi xamante ne mois de mars incha allah danañu ko livrer. Mais aussi xool naa ndax personnel bi mat na, am na 5000 agents yoo xamante ne dañ leen donc mobiliser pour que donc ñu jàppale ñu si màggal bi ba kenn du am problème boo xamante ne am nga ko si wàllu santé, action sociale, te duñ la mën a taxaw.
Jumaa ju sell jooju ngeen di gis, mu mel ni daanaka ak coppite gu mat lañ fa gis, wala boog lu jëm ci wàllum cet gi dañ ko fa gën a yokku, maanaam li nga xamante ni si daal moom la xeex mbas mi laaj defees na ko fa. Mame Biram Diouf ak Mbisaan Ndoye ñoo fa doxantu woon.
Ak jamonoy mbas bi, comité de gestion bu grande mosquée bu Touba jël bépp matukaay lépp ngir kon xeex daan lii di virus bi, moytu ko. Moom nag ab dispositif bu am solo goo xam ni gën nañu kaa yokku ak màggal bi nga xam ni war nañu ko amal.
Bépp bunt booy duggee ci jumaa ji, boo fay dugg da nga fekk ay béréb yoo xam ne nii dana mën a permettre nga raxasu, da nga fekk ay nit yoo xam ne nii dana yor sel, yor ay masque, man laa tette ba nga def say wàccaaw njëkk wi. Am ñoo xam ne dana dimbali ci ay laabiire ak ay tette ba sàpp si nga jëm, boo fay dem nga xam fooy teg sa tànk ba doo nekk kuy buuxante baa kuy njëkkante, ndax wopp ji day daw loolu.
Mu amit lu yees ci organisation bi, rawatina ziyaar yi ñu war a amal ci xabru yi.
Dana am ñoo xam ne ñooy toppatoo sàppe yi ngir ku dugg foo mën di jëm nga xam barab ba benn. Bu dee da ngaa ñëw ci barab yi bu dul barab Sëñ Tuubaa rek, bunt yëpp mën na faa dem, waaye boo àggee rek ci bunt yi nag ak ab sàppe moo la fay dugal. Bu dee barab mag moom da ngay jaar soow bi, bu dee góor jigéen soow bi ngay jaar si. Am na ñetti bunt, bunt bu góor, bu jigéen ak benn sortie. Boo dugg tamit nga commencé def say ñaan ba ñëw ci biir jumaa ji, jàkkaarloog barab bi lu mat ay 8 mètre wala 12 mètre, ñu def ab groupe nag, dagg par groupe.
Lu wër jumaay ji am na yeneen mesures yu ñu jël.
Ci li wër penc mi ci mbedd yu mag yi, ñu teg fa ay bërigo yoo xam ne tamit ay millit la, teg fa aw nit ba képp koo xam ne nii siyaare si woo, julli si woo tamit, waaye da ngay jàll rek. Soo bëggee raxas sa loxo wàccoog feer bi nga def ko. Wut ay bërigo yoo xam ne tamit comme que ndox ci màggal nekk, ndox mën naa manqué màggal, 8 mètre wala 12 mètre, ñu def ab groupe nag, dagg par groupe par groupe ngir bañ biir gi fees dell bay am raj-rajloo ci biir, génn tamit yomb.
Ak plan de riposte gi ñu taxawal ngir xeex lii di Covid 19 bi, mu am kon ab dispositif exceptionnel goo xam ne ni ñu ngi koy doxal ci grande mosquée bu Touba.
Mame Biram Diouf, jërëjëf. Ñu wax ci leneen muy lu jëm ci wàllum ndox mi ak ñetti forage yoo xam ne yu yees lay doon, dinañ ko fi tabax, benn ba ñu defaraat ko. Loolu nag ngeen ñu nguur ak Sénégal dina ko def, ndax itam la ñu bëgg rek mooy lu jëm ci ndox mi ak léeg-léeg di muy jafe, rawatina jamono yu mel ni màggal, ñu indi ci ay saafara. Serigne Mbaye Thiam la ñuy teewlu, moom mi ñu dénk wàllum ndox mi. Moom nag kàddu yi mi ngi ko dénk Mame Biram Diouf ak Talla Samb.
Bi ñu am fii ci Touba mooy réseau bi. Réseau bi dafa xaw a màgget, dafa am ay fuite. Wax naa leen bi ñu commencé weer ak léegi lu mat 100 fuite yu manqué ñett réparé nañ ko fi. Loolu moom mooy indi jafe-jafe bi. Ak yenn saa yi sax ci biir kër yi, ni ñuy defee réseau bi ci biir kër yi mooy am problème. Da ngay gis benn kër fii boo xam ne bii wàllu ndeyjoor gi am na ndox, wàllu càmmoñ gi ñàkk am ndox.
Xam nga loolu kon réseau bi nekk ci biir kër gi moo indi problème, waaye taxaw nañ ci, def nañu forage, def nañu aussi ay tuyaux yu bees, ay quartiers yoo xam ne amuñu woon ndox ñu indi fa ndox. Loolu defe nañ ne dana am feex boo demee dana ko indi. Waaye nag muy fii ci Sénégal, muy feneen ci àddina bi, bépp dëkk boo xam ne bii ci 2 fan li ngay am ci limu doomu aadama danañ ko ful ñaar wala ful ko ñett wala ñeent wala ba juróom, pour que féexaay bi nga xam ne nit ñi fay dund moom la ñuy am su bés bu limu doomu aadama yooyu yëpp ñëwee, xam ngeen du nekk même féexaay bi. Donc loolu aussi il faut ñu xam ko. Benn forage rek daal moo ñu ci óorul, ndax moom su màggal gi commencé dana pare, waaye yeneen ci des yëpp dana pare. Château d'eau bi nga xam ne 1000 mètre cube la, moom ingénieur bi wax na seen kanam ne def nañ ci ndox déjà muy dem ci réseau bi.
Youssou Ndour ki ko dalal muy xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir Mbacké, moom PCA bu Groupe Futurs Médias itam dem na seeti kii jiite comité d'organisation bu Grand Magal, naka noonu itam yore itam kaddu xalif général des Mourides di Serigne Bassirou Abdou Khadre, naka noonu itam Serigne Mame Mor Mourtada Papaxa Ñing ak Mbaye Diouf bokkoon nañ ci délégation bi.
Ñu dalal ko dalal bu mucc ayib ak lépp lu mu warloo. Xalif général des Mourides moo ko defal ki nga xam ne moo nekk Youssou Ndour, te ci loolu nag sëriñ bi daat koy nangul ne Youssou Ndour ab taalibe dëgg la. Ki nga xam ne nag mooy Sëriñ Touba ci kaw suuf daal di ñaanal Youssou Ndour ak délégation ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la ñuy def boobu ba léegi. Gannaaw Daaru Minam, Youssou Ndour ak délégation, kii di porte-parole bu xalif général des Mourides daal di koy dalal. Ci loolu nag PCA daal di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Bassirou Abdou Khadre mu ngi koy def ci yoonu Mouride. Naka noonu mu jàpp ne exemple la ci bépp doomu aadama.
Comme ni ma ko waxee, taalibe gi nu doon, waaye dañu wëlbatiku doon ñoo xam ne dañ laa sopp ndax sa taxawaay. Moo tax maa ngi lay féliciter sëriñ bi, di la féliciter. Ndaw yi kontaan nañu, taalibe yi kontaan nañu, taxawaay bi mat na sëkk. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacke nekk tamit président bu comité d'organisation bu Grand Magal, rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne Groupe Futurs Médias mu ngi koy def jëm ci wàllu couverture médiatique ci Magal Touba bi. Depuis ba mu sosoo ba léegi gis nañ liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci dëkk bu sell bi.
Masaalikul Jinaan.
Masaalikul Jinaan.
Kori yi ñu fa njëkk a jullee.
Lu fa yéen fa njëkk jullee.
Yaa fa njëkk def direct ci sa télévision.
Yaa fa njëkk def direct ci sa télévision.
Te bàyyiwoo ko ba nëgëni.
Te bàyyiwoo ko ba nëgëni si.
Màggal Tuubaa gi itam.
Màggal Tuubaa gi itam.
Da nga ko waajal lu ëpp 15 fan.
Da nga ko waajal lu mat 15 fan. Lu ëpp 15 fan.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Sëñ Tuubaa nga koy jëfal.
Sëñ Tuubaa nga ko jëfal.
Sëñ Tuubaa mi ngi koy jëfal nag.
Sëñ Tuubaa mi ngi koy jëfal nag.
Am na pay.
Am na pay.
Kon nag ñu ngi lay sant bu baax.
Kon nag ñu ngi lay sant bu baax.
Xam sa cofeel ci ñun.
Xam nañ sa cofeel ci ñun.
Sa jàpp.
Ak sa jàpp.
Ndax dafa yàgg.
Ndax dafa yàgg.
Ndax télévision bi.
Ndax télévision bi.
Yàlla def na ba mu dëgëree.
Yàlla defal na ba def na ba mu dëgëree.
Yaakaar naa bokkoon naa ci ñi ci doon dox.
Bokkoon naa ci ñi ci doon dox.
Boo président Abdoulaye Wade moo fi nekk.
Boo président Abdoulaye Wade moo fi nekk.
Kon yaakaar naa.
Kon yaakaar naa.
Am naa ci ab cër.
Am naa ci ab cër.
Waaye nag mel na ne xam ngeen ko.
Waaye mel na ni xam ngeen cër boobu.
Ba mu tàmbalee ba nëgë ni.
Ba mu tàmbalee ba nëgë ni.
Waaw, mosuñu cee def lu naqari yoon wi.
Mosuñu cee def lu naqari yoon wi.
Beneen moment fort bu am solo ci visite Youssou Ndour fii ci dëkk bu sell bi moo nekk daje bi nga xam ne def na ko ak ki nga xam ne moo nekk sëriñam di sëriñ Mame Mor Mbacke ibnu sëriñ Mourtada. Moom am mbégte lool ci yëg bi nga xam ne PCA bu GFM am na ko ci moom, te ci noonu sax mu daal di defal délégation bi ñaan yu am solo. Waaye laata président Youssou Ndour di jeexal ab nganam ci dëkk bu sell bi, délégation ministre conseiller nag ki nga xam ne moo nekk soxnaay xalif général des Mourides di soxna Bali Mbacke daal di koy dalal dalal bu am solo.
Pafara ñi ngi ñu sant ko bu baax, gërëm ko, wax itam ci ñeenteelu colloque international bi nga xam ne ibbi na tey jii ci suba. Tey nag li ñu ko amalee mooy visioconférence, maanaam ña ca bokk ku ne da ngaa toog fa nga ne ñu jaarale ko ci jumtukaay yu xarala yi sottente ay xalaat. Bokk na ca la ko waral, xam ngeen ne mbas mi ak tolluwaay bi moo tax ñu defee ko nu ni mel. Pafara ñi nga ak Mbaye Diouf lañ ci àndal.
Ab régie bu bees tàq méngoog jamono, écran géant bu mag ak ay caméra, di innovation bu mag a mag ci li nga xam ne moom moo nekk ñeenteelu colloque international jëm ci wàllu soufisme. Lii nag ngir waajal màggal gi, comité d'organisation bi nag def bi la vidéoconférence ngir bañ mbas mi law.
Colloque bi dafa doon ab jotaay bu yaatu boo xamante ni 3 at yu nekk dañ koy amal, mu aju ci wàllu ngirum sufiyanke, muy le soufisme.
Ren nag Yàlla dogal màggalu ren gi dëppook ñu war koo amal, waaye ak ni xew ci àdduna bi ci wàllu mbas mi ba tax ñu ne danañ ko amal, waaye nag dañ koy amal ci beneen anam. Beneen anam bi mooy ni nga ko waxee léegi, vision conférence dañ koy def, maanaam ñi koy def duñ bokk benn jotaay. Ci it mbooloo mi nga xamante ni ñoo ko daa teewee, ñooñu dañ leen di jéggal wala boog ñu jël lim bu néew boo xamante ni danañu may ñu mën a wormaal matuwaay yi nga xam ne waa kër docteur santaane nañ ko ci wàllu sore ci.
Lépp 13 ci ay dëkk fas yéene cee bokk ci àdduna bi. Li ñuy waxtaanee nag moo nekk wàllu xidma ak lépp loo xam ne tukkee na ci wàllu pandémie bi di coronavirus.
Mën na cee tudd ñu nekk France, ñi nekk Angleterre, ñi nekk Belgique, ñi nekk yenn ci réewi arab yi comme le Maroc, comme Tunisie, Jordanie ak Mauritanie ak Syrie, Irak, ñu ñëpp war nañ cee bokk ak yeneen réew ak ñi nekk fii ci biir Sénégal. Ñoo ñëpp nag nekk ay gëstukat ak i jàngalekat yoo xamante ni dañuy xeltu ci lépp lu war a soxal àdduna bi.
Opportunité scientifique bi dina tax nag ñi di organisateurs yi daal di jot yeneen nit yoo xam ne daaw ñu dem fekke li nu mel.
Waaye tamit danañu may tamit ñu mën a amaat beneen public, ndax xam nga ne rek waa UVS boo ko xoolee ñoom am nañ ci ay ndonga ak jàngalekat lu ëpp 30,000, plus de 30 000 yoo xamante ni ñi ngi ci seen kii bi. Ñooñu buñ nekkee suñuy partenaire ci kii bi, kon partenariat dañuy wax ni convention stratégique la gën a nekk. Danañu may ñu mën a atteindre étudiants yi ak ndongo yi ak yenn professeurs yi nga xam ne xëy na seen jot mooy leen ñu def le déplacement, et puis jotaay bi sax da ko laajut.
Visio conférence bi nag ci teewaayu Serigne Mohamed Badawi ibnu Serigne Fall la woon ak Cheikh Abdou Mbacke Gaynde Fatma. Lépp nag jëm ci wàllu mesures yi, lépp nag jëm ci wàllu mesure barrière yi nga xam ne moom la waa kër docteur daal dicté.
Ñu jaajëfal bu baax a baax, jeexale ak sunu invité muy Mamadou Niang. Ñu lay nuyu, sëñ bi Niang.
Waaw, soxna Fatou, ñu ngi lay fay.
Muy noonu nga bokk ci kuréel googu nga xam ne colloque bi 3 at yu ne ngeen koy amal, suma juumulee, xitma et les œuvres de bienfaisance, buñ ko mënee tënk muy jëf te Yàlla tax ngir jàmmaarloo ak mbas mi di coronavirus. Ndax mën ngaa dellusiwaat ci terme bi, expliquer ñu bu baax a baax d'abord thème bi ak itam baatu xitma ak la muy wundur la ne ca gannaaw.
Waaw, xam nga xidma moom dafa nekk terme bu am doole ci jàngaleem Sëñ Tuubaa. Mooy jëf te Yàlla tax. Xaaroo ci lu dul payu Yàlla. Nga xam ne jëfoo ngir nit ki fay la wala am ay retour looy ciy xaar, waaye da ngaa jëf ngir ëllëg. Léegi nag naka lañ mën a jëlee concept boobu ngir mën a dimbalante ci suñu biir? Ndax xam ngeen ne mbas mi lu metti la. Touché na yenn secteurs yu bari. Lu mel ni économie réew meeg social beeg ba ci suñu pas-pas yi. Diine ji, xam ngeen tëj nañ jàkka yeeg yu bëree bëri. Yu bari bari ci ay événements religieux amul. Donc naka lañ mën a fexe ba nit ñi ñu inciter leen ñu mën a jëf te Yàlla tax, mën a dimbali sa mbokk, dimbali sa bopp ngir lii ñu jóge muy wàllu mbas mi, ñu mën a mucc ci conséquences yi, maanaam lépp loo xam ne daf ci tukkee, jeexital yi daal ci gàttal.
Ok. Colloque bi ngeen ko amal ko ci plateforme bu UVS, ngeen def ko en visioconférence, ñi ci bokk kenn ku ne toog fi nga toog, jaarale ko ci jumtukaayu xarala yi. Comme quoi dafa mel ni fi jamono toll da ngeen a méngoog moom.
Waaw, xam nga jamono moom munu raw diine. Donc diine fu mu toll mooy raw jamono. Wala ñu tolloo. Moo tax ren xarala yu bees yi gannaaw am na. Nit mën naa toll Angleterre, ki toll États-Unis, ki toll France, ki ne Sénégal.
Ñu sottante xalaat.
Ñu mën di sottante xalaat te du wàññi dara. Donc looloo tax ñu jël plateforme UVS. UVS nag bu ñu ko jëlee, ñaari raison moo tax. Benn, ñoom ñu njëkk ci affaire vidéoconférence lañ, moom la ñuy defee seen ay cours. Mais aussi niveau académique bi ñu am, parce que xam nga léegi commission màggal gi, surtout waa Rawdu Rayaahin, dañoo bëgg am benn niveau académique boo xamante ne bii enseignement yi ak njàngale yi foofu lañ koy teg pour un peu relever le niveau. Donc loolu moo tax ñu jël waa UVS, ànd ci ak ñoom ak yenn plateforme yoo xam ne dana maa tax ñu mën koo diffuser.
Ndax lépp jaar na ci ni ngeen ko bëggee bi ngeen defee bés bu njëkk bi, taxaw seetlu bi?
Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, ndax ñu ngi ci doon liggéey depuis bu yàgg. Testé système bi, testé waat ko ba nga xam ne tey bi ñu ñëwee amuñu benn jafe-jafe. Kenn ñi session yi waroon jàll yëpp jàll nañu te amuñu benn jafe-jafe. Ñi ko waroon a seetaan aussi ñëpp seetaan nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que jàpp nga ne xitma mënees na caa jaare xeex mbas mi, jëf te Yàlla tax
Waaw, ci lu wér. Loolu sax lañ gën a jàpp ne moom rek moo mën a génne nit ñi ci li ñu ne. Waaye bu kenn ku ne day xool sa intérêt personnel wala ngay xool loo jëf ngir mën ci am dara, dana xaw a doy waar. Donc nañ jàng dellu ci njàngaleem diine, surtout nag jëf.
Mooy xidma, te loolu Sëñ Tuubaa dafa wax ne Tuubaa li abdil muridin sadiqin lahu moo bi xidmatin, moom la njëkk a wax, aw bi hubbin aw hadiyati.
Macha Allah.
Kon loolu dafa am solo lool.
Jërëjëf sëñ Mamadou Niang, gàtt na waaye am na solo.
Jërëjëf soxna Faty.
Noonu may fàttali ne rapporteur nga bokk nag ci comité boobu ñu def liggéey bu am solo boobu, colloque bi. Ñuy fàttali ne 3 at yu jot ngeen koy amal.
Waaw, chaque
ñu sant la bu baax, gërëm la ci collaboration bi jot amul, waaye ñëw nga wuy suñu.
Jërëjëf.
Loolu rek moom mooy wane ne xidma nga defati tey.
Xidma, waaw, lépp.
Jaajëfal nañ ko bu baax a baax, jaajëfal leen tamit sunu téléspectateur yi ci safoo gi ak kóolute gi. Desandi leen ak programme yu télévision Futurs Médias, plateau yi day wéy fii ci Touba Mbacké. Ñu fanaan jàmm.